Bi ñu tegee comité électoral bi ba pare, dañu mettre en place ay comités électoraux de quartier, teg ay commission yoo xam ne ku ci nekk dañ laa jox sa mission. Mën naa ci citer commission communication, souvent ñuy wax pôle communication, mu ànd ak commission bi nga xam ne dañ ko defoon pour digital ak réseaux sociaux. Mujjee bi ñu boole ko parce que ki ko yore woon, Yàlla dafa def mu xawoon jàppandi, te ñu xam ne aussi ñaari commission yëpp presque même chose dañuy liggéey, ñu fondre ko foofu, ñu inscrire woon ñëpp dem foofu. Ñu ngeen di liggéey liggéey bu am solo nag. Ñu teg tamit commission organisation, commission transport logistique, commission sécurité, commission artisan, boo xam ne loolu moom defe naa ne bëriwul sax lu muy am ci élection. On l'a essayé, mais Yàlla def na mu nekk une réussite totale, macha Allah. Ñu def commission femme, def commission yu bare yoo xam ne tey commission sport, commission stratégie, commission médiation, commission jeune. Donc defoon nañ daal, tegoon nañ daal lu mat 19 commission. Opération électorale, ñoom tamit ñu ngi ci liggéey bu am solo, sage, sécurité et cetera, pour ne citer que celle-là. Commission bu nekk nag yaa ngi def sa liggéey. Ñu defoon projet de budget, projet de budget yooyu ñu mettre ko à leur disposition, ñu commencé seen liggéey. Ñu rafetlu tey liggéey bi lool, di féliciter commission bi nga xam ne mooy yore organisation, lëkkaloo ak commission transport logistique. Léegi la ñu pare seen activité muy caravane de sensibilisation. Commission artisan, defe naa sillonné nañ artisan yëpp, sensibiliser leen ci enjeu élection yi, wax leen tamit pour ñu adhérer ci coalition bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne couleur am bi mooy marron beige bi ak bopp fas bi, te madame Aminata Touré tête de liste nekk ci. Bulletin bi la ñuy voté. Donc sensibilisation bi def nañ ko, mu nekk liggéey bu am solo. Commission yi nga xam ne aussi liggéey nañu bu baax, defe naa yépp sax liggéey nañu, moo tax dañ ci citer quelques exemples rek parce que mënuñu citer lépp. Lu ci mel ni tey commission sécurité mu ngi def liggéeyam, sensibilisation, stratégie ñu ngi def seen liggéey. Seen liggéey dana gën a feeñ ci jour élection bi. Programmation yooyu yëpp dina gën a feeñ ci jour élection bi, ndax journée boo xam ne journée bu am solo la ci calendrier électoral. Commission bi nga xam ne moo yore question électorale, tey jii ñu ngi ci formation représentant bureau de vote yi ak ñi nga xam ne ñooy mandataires yi, ba ku nekk xam lan nga war a liggéey, lan mooy sa taxawaay. Ñu mën war ci bàyyi xel bu baax, parce que bureau de vote yooyu ma représentant yi ci la ñu war a liggéey liggéey bu am solo boo xam ne dinañu mën a sécuriser le vote, topp ko di ko topp ba déposer li nga xam ne mooy dépouillement yi, PV yi ci fi nga xam ne mooy préfecture. Parce que loolu moo ci gën a am solo, toog ci bureau de vote bi, xool li fay xew, surveiller bu baax, xam sa liggéey, bañ a di jóg di génn ko dugg. Bu paree nga jël say PV. Defe naa mandataire bi dina liggéey liggéeyam, président bureau de vote bi aussi dina liggéey liggéeyam, ku ci nekk liggéey sa liggéey, PV yi ñu mën ko yóbbu fi mu war a dem. Donc commission boobu mu ngi liggéey actuellement di def formation yu am solo ci ñi nga xam ne ñoom lañ jël, muy titulaires yi ak suppléants yi. Commission yeneen yi nga xam ne tey ràññee nañ tamit seen liggéey mooy commission jeune. Ñoom depuis le début ñu ngi def ay caravane. Ma profité ci remercier tamit ñëpp ñi nga xam ne ay président pôle lañu, ku ci mel ni Mouhamed Thiam Irek, ku ci mel ni Daniel Sow mu ànd ci Abdoulaye Diouf ak Faso, ku ci mel ni Mansour Diallo ak ñi mu àndal. Boo limee rek da ngay juum. Benjeloun médiation moom tamit dès le départ la def liggéeyam, ndax commission boobu leen fàtte ne ñoom ñoo defoon tour leader yi nekk Kaolack yëpp, waxtaan ak ñoom pour sensibiliser leen, woo leen ci unité. Ñëw fii la ñu tëjee keroog ci kër gi, ñu jël sunuy téléphone woo leader yëpp, ku ci nekk adhéré ci li ñu ànd, ñu bokk di ko liggéey ba tey jii muy njeexitalu campagne électorale. Ñu sant Yàlla bu baax nag.
Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ñu fekkee te tal ba su boobaa bés ba jotee, incha Allah rabbi, muy dimanche bii ñu jublu, incha Allah, ñëpp mën a teel a xëy dem, teel a dem voter, jël bulletin bu rafet bii, macha Allah, def ko ci enveloppe bi te bañ koo coller, bañ tamit fexe tamit mu bañ a feeñ, parce que lu bëri day annuler sa vote. Donc bulletin bi soo ko dugalee, da ngay fexe ba du feeñ, nga jël enveloppe bi dugal ci biir cat bi ba nga xam ne lii du feeñ, nga dem dugal ko ndànk ci sa urne, dem signer, laal sa encre, dem génn, dem sa yoon. Loolu yëpp ñu ngi ci former gars yi. Waaw, waxtaan yi ngeen mën a waxtaan tamit suba. Doo def média suba moom, amul média, amul musique, amul taf ñu xam ne fii nga bokk, mais mën nga yore sa oto dem seet waxtaan ñi nga war a waxtaanal, def dernière recommandation yi. Yooyu yëpp pratique vote ci la bokk. Moom defe naa dina am solo lool. Li tax ñu jël kàddu daal mooy sant ak ngërëm, sant ak ngërëm comité électoraux de quartier yi. Yooyu tamit dox na bu baax, macha Allah. Ku monté rek def nga sa rapport, déposé ko. Ñoom ñëpp def nañ seen i PV d'installation, ñu ngi continuer seen i proximité. Ñu bëgg nag commission yi def noonu, ñoom tamit def seen rapport d'activité, def yëpp, déposé ko auprès du rapporteur bi nga xam ne moo yore comité électoral bu mag muy monsieur Diassé. Ñu di ko gërëm bu baax ci taxawaayam. Di gërëm ñi nga xam ne tey ay leader lañu, ku ci mel ni tête de liste Pape Demba bi tey ci taxawaayam moom tamit. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk la coalition Benno Bokk Yaakaar. Di ci gërëm bu baax, di nuyu sëñ Khoureychi Niass bi nga xam ne tey mu ngi këram, waaye mu ngi jàppale ci ay xalaat, ay conseil. Sori na, soriwul. Barki démb rek AFP def nañ seen assemblée générale ci kër gan. Parti socialiste ñu ngi ci avec Tata Ndeye Codou Sène ak ñoom Koso Diané. LD ñu ngi ci, Pam Mbodj a ngi fii, Alsane Sow ba mi ngi fii, ma paate ba tamit mu ngi ci liggéey ba. Ñëpp ngi ci AJ, PIT, ñoom cobaan ñu ngi ni PLD SA, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Fekkee ma ci boole Daouda Faye, ah Thierno Lo, xale Thierno Lo, sa xale yaa ngi ci biir commission yi. Moo Jaañ Fada, sa xale yaa ngi ci biir commission yi. Ñëpp ngi ci. Ak kan? Souleymane Ndiaye, Souleymane Ndéné, ñu ngi koy gërëm bu baax. Femmes yeeg ñëpp a ngi ci biir. Ñu ngi gërëm aussi Massène Moussa Fall Aprodel. Ñu ngi gërëm ñëpp, ku lim rek da ngay juum. Alliés yëpp ñu ngi leen di gërëm. Ñi nga xam ne tey dañoo nekk ak ñun, muy mouvement yi nga xam ne dañuy nekk ay association, les jeunes de Dialagne par exemple, te monsieur Thiam jiite ko moom tamit, ak ñi nga xam ne attaque MTA, Kaolack suñu ité, ak suñu jigéen ñi nga xam ne waaw, Diène Farba Sarr, Ousmane Noël Dieng, Ablaye Xuma moom tamit mu ngi ca liggéey ba. Ñëpp a ngi ci liggéey bi. Ñu ngi gërëm suñu sœur yi, Awa Gueye, Maître Nafissatou Diop, waaw, Modou Ndiaye Rahma moom tamit mu ngi ci. Ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ci liggéey bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci sóobu. Waaw, mooy MTA ak sunu alliés yi, sunu ñi ñu bokkal parti, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Responsable Alliance pour la République yi tamit, ñoom Amadou Diallo, Mamadou Saliou Diallo, Mbaye Soxoma, Aliou Seck, Lamine Ly, Baye Gamou Diop, boo limee rek da ngay juum, Khalifa Ndour, Muniru Ly, ku lim daal da ngay juum. Mais jeunes yi, COJER bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Réseau des enseignants avec El Hadj Boy, docteur Diouf, Badou Aline Badara Diouf, ñoom ñëpp, Pape Sassi Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ak doyen yi, ñi nga xam ne démb ñoo ci doon jàpp, ku ci mel ni ñoom Bunaama Dieye, ñoom Adja Ndeye Diop Mérina, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ndax ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Badou Diallo Kabatoki, waa Pël ga Kabatoki, ñu leen di gërëm bu baax, ñoom Gédaado, sama mbokk pël yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci jàpp. Ku lim daal da ngay jum. Waa centre commercial nag, mention spéciale, marché Kaolack fa lañ jógee léegi. Jakarta maan yi yëpp presque mun naa ne Jakarta maan Kaolack yi majorité bi Benno Bokk Yaakaar lañu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Arabisant yi ak Baye Thiam Axlan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kon daal Babacar Lo Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, bàyyiwuñ kenn. Baba Ndiaye, Idrissa Tall, Ku lim da ngay jub. Lii daal dañ jël kàddu gi pour remercier ñëpp. Adja Ndiouk Mbaye, pour wane ne rek ñu koy féliciter aussi ci meeting bi, pour wane ne commission yi tegoon nañ leen, comité électoral yi teg nañ leen, mais kenn bëggul sa morom raw la. Te suñ paree nag dinañ décerner ay prix yoo xam ne comité yi gën a liggéey ak commission yi gën a liggéey. Cheikh Diallo, Baye Niass, ñoom ñëpp vraiment taxaw nañ ci liggéey bi. Ñu ngi leen di gërëm. Kilifa diine yi nag ñoom laay foofu laay mujjee, ndax loolu dafa am solo, ndax ba ñu jógee rek dañ dem seeti leen, dem njëkkee ci sëñ Mahi Ibrahima Niass mu ñaanal ñu, ñu dem Touba Ndorong ñu ñaanal ñu, sëñ Moussa Mbacke, sëñ Cheikh Moussa, ñu dem ci imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mu ñaanal ñu, ñu dem Léona ci sëñ Cheikh Oumayma Niass mu ñaanal ñu, ñu dem kaneen ci imam Ababacar Kane mu ñaanal ñu, ñu dem Bouchra ci sëñ Abibou Ndiaye mu ñaanal ñu, dem Kassaville ci Cheikh Oumar Dem mu ñaanal ñu. Biñ fa jógee defaat nañ yeneen proximité, duggaat ci këru diine yi, dem ci yeneen kër yi ci biir këru diine yi, fépp dem nañ fa. Dem nañ ci clergé bi, dem nañu donc P12, monseigneur ñaanal nañu, monseigneur Boucar Tine ñaanal nañu. Femme catholique yi aussi kenn demul ñu des, ñu ngi leen di gërëm, di teg ngërëm li ci loxo madame Félicité Ndione, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne soobu nañ ci liggéey bi. Grand électeurs yëpp dem nañ seeni kër, dem nañ kër yëpp, boo limee rek da ngay juum. Ñu gërëm bu baax waa département bi, tous les maires du département ñoom tamit ci seen implication, tous les maires sortants.